Umar Thioune Tiwaawan.
Waaw, Omar Thioune Tivaouane, waaw.
Umar Thioune, tey noo gisee marché bi?
Marché bi, xar yi bëri nañu, macha Allah, ñëw nañu, waaye jëndkat yi jëndaguñu.
Jëndkat yi jëndaguñu.
Waaw, dañoo jëndagul.
Est-ce que du xar yi seer moo tax jëndkat yi jëndaguñu?
Waaw, déedéet, du question xar yi seer sax. Xar yi fi mu ne nii jàppale na ku ne mun na si am. Waaye boo gisee affaire bi mel nii mooy da ngay indi 100 000 francs di bugg a jënd xar bu jar 200 000. Wala nga indi 85 000 di teg sa bët xar bu jar 120 000 francs. Waaye ku ne bu ñëwoon rek li mu yor mu indi ko si marché bi, dina am lu tolloog loolu. Dina am lu tolloog li mu yor, waaw. Waaw, xar yi seeruñu seeraay boobu. Encore tamit ministère bi li mu waxoon les trois, xar yi dina ubbi, ñu bëri tamit dañu jàpp comme que Mali bi dina ubbi rek. Buñ jënd nañ toog di xaar ba Mali bi ubbi pour ñu mun a jënd xar. Waaw, te xar yi daal jëndaguñu, gars yi jëndaguñu.
Mais yow looy wax jëndkat yi?
Waaw, man li ma wax jëndkat yi mooy nañ jënd rek, ndax bu ñu jëndee, ñii yenu xar yi di leen indi fii, buñ jëndee rek ñoom dina mun a dellu jëliwaat. Waaye bu dee ñoom jënduñu, ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëli, ñoo acteurs yi jëli xar yi di ko indi fii, du ñu mun a dellu. Waaw, te fi mu ne nii képp ku ñëwoon rek li nga yor gars yi jënduñu ko, yaa ngi toog di xaar. Ndax bu jarul du ñu dellu, ñun ñooy jëli xar yi àll bi dina indi fii.
Mais est-ce que du xar yi ñoo seer ren?
Déedéet, xar yi seerul seeraay boobu. Xont bi
Dama daan gis xar yi ñu daan jaayee 100 000, léegi boo ko laalee ren dan la naan 200 000 wala 200 nangam, mais loolu lu tax?
Xont bi seer na.
Xont bi seer na.
Xont bi dafa seer aussi, xont bi seer na loolu, ndax kilo bu demee ba ñu jënd kilo 400 francs di ko xontee xar. Xar boobu munul yomb. Waaye waaw, waaye saa ngooñ di jar 5000 francs munul yomb xont bi, ndax tamit gars yi dañu fi investir seen xaalis pour bu si bugg am dara.
Mais ngooñ mi ñun ñoo ko bay, mën naa bañ a cher, du loo xamante ne dañ koy importer.
Mais ñoo ko bay, mais bu dee gars yi dañ koy denc. Bu yombee ñu jënd denc di xaar mu seer. Fi mu ne nii Sénégal ñëpp dañoo bëgg lu seer.
Sëñ bi, fàttali ma sa tur.
Man maa ngi tudd Oumar Thioune, maa ngi leen nuyu di leen ziare yéen ñëpp.
Al Azhar.
Maa ngi dëkk Tivaouane Al Azhar, maa ngi leen nuyu.
Al Azhar TV.
Al Azhar TV.
Loo koy ñaanal?
Waaw, gudd fan rek, Yàlla leen Yàlla yokk leen tamit. Ngeen ni suñuy wax président bi na si jàpp bu baax a baax. Na si jàpp bu baax, xont bi seer na ren. Ni mu xont bi toll ren, ni mu mel ren musul mel nii. Xont bi seer na, xont bi seer na, ñu jàppale bu mu àggati fii.
Jërëjëf, jërëjëf. Sëriñ bi, non, yow laay njëkkee. Sëriñ bi, maa ngi lay ziar. Maa ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay ziare yow itam bu baax a baax.
Sa tur?
Maa ngi tudd Yamar Sarr, dëkk Taïba Mbaye.
Yamar Sarr, Taïba Mbaye.
Waaw.
Mais man li ma jaaxal, damay dégg ñu naan dañuy teefanke. Teefanke mooy lan?
Teefanke mooy nga gis Demba yor am xaram di ko jaay. Waaw, Demba yor am xaram di ko jaay. Ma dikk ni Demba jox ma xar mi. Bu ma ko joxee mun may xar mi 10 000 lay jar wala 20 000 wala 30. Mu jox ma xar ma dem yóbbu di ci but 31 wala 32. Loolu mooy teefanke. Wala mu yor lu mat xar yu bari di dem ni ma xar yaa ngi nii nangam ak nangam lay jar, loo ci mën a am am ko ci. May wëndeelu jaay xar, loolu mooy teefanke.
Loolu mooy teefanke.
Waaw.
Mais teefanke googu, est-ce que du gën a seeral xar mi?
Non, mën na koo gën a seeral, mais mën na ko bañ a gën a seeral. Ndax ki lay jox xar yi dina la séddaale ci seer gi mu war a seer, dina ko wàññi ba dina woyof. Waaw.
Tey boo doon def benn message boo xam da nga koy jox njiitu réew mi, muy président Macky Sall, loo koy wax? May ko tuuti.
Xanaa mu ubbi frontière yi rek.
Ubbi frontière
Xar yi mën a ñëw te mu yombal ko rek, te nga xamante ni ñooy éleveurs yi ñuy jaay xar yi, ñu yombal leen xont bi. Ah, ubbi leen pour ci dimbali leen ci xaalis ba ñu mën a jëli xar yi di ko indi rek.
Mais président bi noonu na situation ne na prix dundu xar yi.
Non, non, feeñu ci nag. Waaw, tey la gën a cher.
Moom wax na millions yu bari yum ci dugal ni def na ko ci.
Mais bi mu ko ci dugalee ba wax ko, ci la repas bi gën a yéeg sax laa wax. Kilo repas 425, 450. Mboq 450, 425. Repas bu nooy bi sax ñu ko daa jënd ay 50, léegi ñu ko jaay 325. Ngooñ mi saako 5000, 6000. Te da ngay joxe 5000 sax ñun la andi xott bi wala du dem. Yooyu kay bu nekkee.
Loolu moo
kon dara wàcc, loolu moo andi seeraay bi. Waaw.
Mais nun mën a def ba xar yi wàcc?
Ni ñu mën a def ba xar yi wàcc.
Waaw.
Fi mu ne moom ni ñu mën a def ba xar yi wàcc moom. Passé noonu yooyu diggante moom. Waaw, mënatu la neex ndax jënd nañ lu seer ba pare. Xont bi ñu jënd di ko taxaw lu seer la. Loolu moo tax xar yi moom mënatu la wàcc. Waaw.
Kon jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Yamar Sarr Taïba, ñu ngi lay ziar baax, dégg nañu kàddu yi am na solo. Waaw, dégg nañu kàddu yi am na solo, ñu ngi lay ziar baax, ñu ngi ziar baax, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar.
Kii mooy sëñ Demba.
Waaw, man mooy Moulay wala Demba rek.
Demba. Demba, yow foo jógee ñëw fii?
Man Tiwaawan laa jóge.
Tiwaawan nga jóge. Waaw, naka daral gi?
Daral bi ñoo ngi sant Yàlla de, ñoo ngi jaay par tuuti tuuti rek de.
Yéen jaay tuuti tuuti.
Waaw.
Mais lu tax ngeen di jaay tuuti tuuti te bañ a jaay lu
Waaw, njaay mi moo doxagul bu baax. Parce que gars yi par client yi par benn ñaar rek nga fi gis. Bareeguñu daal.
Est-ce que du xaalis moo amul?
Waaw, dëgg la, xaalis moom xam naa ne amul sa réew mi. Xaalis moom, xam naa ne ni mu mel nii, xaalis moom bariwul moom, xam naa ne.
Xaalis bariwul.
Waaw, xaalis moom bariwul par rapport ak bu njëkk niñ doon jëndee daal. Des na daal. Des na.
Mais est-ce que du xar yi moo seer yéen itam?
Waaw, xar yi tamit yombul parce que xam lu tax xont bi moo seer. Xont bee seer.
Mais man dama gis koo wax rek danaan xont bi moo seer.
Waaw, marchandise bi lépp, xam nga Sénégal ni mu tëddee léegi lépp a seer.
Ci et puis marché bi dafa mel ni gisatuma fi xaru coggal, daanaka xar yar rek laa fi gis.
Xam nga xar yëpp daana xaru yar lañ parce que xar yi yëpp dañ leen di xont. Xam nga nit ñu bari dañuy yaakaar ne xar muy dott rek benn place ñu ko yar ko si yeew ko si kër rek mooy xaru yar. Déedéet. Xar yi nga gis fii yëpp dañuy jënd par rakkalu Mali ay xont bu bari di leen jox di leen xont. Xar yëpp xaru xont lañu. Xaru xont kese lañu. Yi daana xam nga xar bu ñuy xont rek xaru yar la. Du caakiri da ngay yeew di sangak di def yooyu rek loolu mooy xaru yar. Déedéet. Xar yi ngay gis yi nga naan ay xaru coggal lañ, yii yëpp ay xaru yar lañu. Te ñoom ñëpp dañ leen di xont, waaw. Dañ leen di xont. Di xont.
Léegi yéen nu ngeen mën a def ba xar yi gën a wàññeeku, jëndkat yi mën a am xar?
Ñoom xanaa xar yi ñëw jóge frontière bi ñëw rek, xont bi tamit gën a wàññeeku rek. Xam nga xont bi rek ñooy seeral, waaye ñun duñu téye jur. Xont bi rek mooy.
Waaw, ñu ñëw ci beneen, ñu ñëwaat ci beneen julo. Salaamaaleykum sëñ.
Maaleykum salaam.
Yow yaa tudd nan?
Moussa Gueye Taïba.
Moussa Gueye Taïba.
Waaw, président daral.
Ah.
Président daral.
Président daral.
Waaw, te Taïba Ndiaye.
Taïba Ndiaye. Ah, loolu foor na de sëñ bi.
Waaw, dëgg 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 la.
Mais est-ce que amul ay marché yoo xamante ni ñoo gën a yomb fii xar?
Bëkk démb dem naa bu Ourossogui. Démb laa ñëw. Mais li ma gis foofu yàlla mu si fii. Man li ma gis foofu ci seer yàlla mu si fii.
Yàlla bu mu egsi fii.
Waaw, ndax benn xar booy waxaale ñaati nit ñu ngi la wër.
Ah.
Waaw, kenn ku ne bokk.
Mais sa daral gi ndax am na xaru 500 000 jëm kaw?
Am na 400, am na 450 moom.
Ah.
Waaw.
Waaye xaru 500 daal du gisagoo ko.
Déedéet. Déedéet.
Kon xar yi mi fi gën a seer daal 450.
Waaw, 450 am na fi moom.
Ah.
Waaw.
Waaw, léegi Moussa, yow xam nan la.
Waaw.
Ni jula nga.
Waaw.
Daanaka Sénégal gi fu marché am yaa ngi fay dem.
Waaw.
Mais kon xar yi ni mu seere ren, lu tax mu seer?
Xont bi moo ko waral. Xont bi moo ko waral. Ndax waaw, bu nee ba kilo repas gën a seer kilo ceeb. Kon kay xont motul am, xar ñoom motul am. Ndax bu njëkk dañ doon wax naa am xar kilo repas 200, 250. Waaw, 200, 200, 250, 275. Léegi nga mën a jënd kilo repas 400. Kon kay la nga koy xonte mootu la yomb. Xanaa kenn du dagg sa xaalis di wëcc. Loolu affaire bi loolu la.
Mais xar mi li nga ci jënd ci xont mënoo ko cee am.
Mais nit li mu miin mënu koo ba, mais da xaramutu ci. Nit na ak métier Ndax xar moo jënd tey, nga jënd ko 100 000 francs.
Waaw.
Nit bu njëkk nga am 7000 francs sama ko may jaay. Tey nga téye ko 10 fan. 10 fan yi jox nga ko repas. Yaakaar na ngooñ. Bés mu ne calculé ko 120. Kon boo ko téye 10 fan ñaata la? Du 6000.
Mais loolu xool ci xar mi doo jaay xar
kon moo dara Ah déet, ah kay, xaalis boo ko jëlee di liggéey bu yokkul wàññi ko.
Ah mais xar mi yow boo ko jëndee, par exemple jëndee nga xar mi 50 000.
Waaw.
Andi ko tey ba mbay.
Waaw.
Ñëw ñu fay la ci 60 000.
Waaw, 60 000.
Boo bëggee xool xar mi naan dama koo yor ay 15 jours ak yooyu.
Xoolal. Xoolal.
Doo ko jaay.
2000 francs ku ma ko fay ci xar mu weex ma ne génn naa dinaa la ko jaay ci Taïba. Ndax Taïba laa dëkk. Ñoom laa bokk, ñoom laa dëkkal.
Ah macha Allah.
Lu may jaay ñoom laa koy jaay.
Macha Allah, macha Allah.
Te ñoom laa gëm it. Maa ko wax.
Naka marché bi?
Marché bi, ah, xar yi bari na de. Nit ñi, client bi ñu ngi jënd. Am na ñu toog di xaar ndax ministère bi, ndax comme ministère bi xaar yaa ngi ñëw. Ñi yaa ngi toog di xaarandi rek. Loolu dong la de. Waaw.
Mais xar yi dina ñëw de.
Ah, ñu ngi ñëw de. Waa nag seer gi de moom saa bu ñëw daa gën a seer moom. Saa bu ñëw daa gën a seer.
Mais nit ñi bu ñuy xaar ba tabaski bi egsi ci xar am ñëwul nag fu ñu jëm?
Loolu de moom bi boobaa lu fi nekk ñu giiroo ko rek.
Mais sëñ Moussa, yow jàng nga. Mais xam nga Yàlla dagalal na xar mu góor. Am tàpp xar mu jigéen. Bëy wu góor tàpp bëy. Bëy wu jigéen. Soog a indi nag, soog a indi gileem.
Waaw.
Mais lu tax nit ñi Ni ñoom kut kaa kut xar rek lan war a tabaskee, xar mu
Li béy di jar fee tembe, béy wa nga jënd 70 000, jënd xar gën. Ya béy gi, béy moo gën a seer fi ne, li xar di seer seer, béy gën a seer.
Kon sëñ Moussa, sa kàddu gu mujj mooy lan?
Mooy xanaa may ñaax mbokk yëpp, ku am xaalis demal jëndi. Lii xew suba xawma ko, Yàlla moo xam. Ndax ñu bari bari ñii naa day def nii, xar day bari, xar day wàcc, xar day yéeg, kooku problème Yàlla la. Du ma ci bàkkaar. Waaye daal man daal li may ñaax nit ñi, ku am njëg demal jëndi.
Macha Allah.
Loolu daal la ma xam. Ku am njëg demal jëndi. Incha Allah, waaw.
Kon fàttali nu Fàttali nu sa tur.
Jaajëf. Moussa Gueye.
Moussa Gueye.
Taïba, président daral Taïba Ndiaye.
Président daral.
Waaw, maa ngi sant nag mboolem Taïba yëpp, mboolem ñi fi ñëw ñëpp, jaaykat ak jëndkat yëpp. Ndax bi la Yàlla, bi la say bokk jiitale si kanam mbooloo mi, kon da nga war a gëm ni mbooloo mi ñoo la gën. Gënoo leen, mbooloo mi ñoo la gën. Te man gëm naa ni mbooloo mi ñoo la gën, ñoo ma gën foofu. Ndax bu dee xel ñoo ma ko ëppale, bu dee xam-xam ñoo ma ko ëppale, bu relation ñoo ma ko ëppale. Ñu bàyyi seen xam-xam yooyu, jël seen bopp jébbal ma ko. Kon di ko ma sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Est-ce que mën nga maa woon xar mi nga xamante ni moo gën a seer fii ci daral bi?
Waaw, am na benn nga nee de. Allo, waaw, maa ngi xar a ngi nii. Xar bi tey fii, tey fi ñu toll, benn xar gënu koo seer, ndax xar bi xar bu mag la, te xar la boo xam ne ci daral bi man ne ni tey jii moo fi ëpp, ndax def nañ ci ay prix yu bari. Waa nag ba tey borom mënu ko koo jaay, ndax xar mi moo seer. Xar yi nag am na ku xool la nga man nga jënd ko, di nga am xar, ndax ki mën a jënd xaru 14,000 na ko jënd, ki am xaru 20,000 na jënd la tolloog 20,000, ki am xaru 500 000 na ko jënd. Waa na fekkee da nga 15,000 bëgg a jënd xaru 15 wala xaru 30, doo am xar. Man lii léegi daan wax. Kon mbokk yi, nañu xool, kenn ku ne na xool la nga mën, fa sa doole toll, nga jënd lu toll noonu. Boo ko defee noppalu, noppal ñëpp.
Bi yow yaa jóge fan?
Taïba Ndiaye.
Taïba Ndiaye. Waaw, sëñ bi, danoo ñëwoon fii, waa Al Azhar TV ñoo fi ñëwoon doon wax ak waa marché bi lu tax xar yi cher. Ñu ne nu xont bi, xont bi nag kenn mënu ko wax tuddoo ngooñ. Kon ngooñ mi nu ngeen def ba mu cher?
Ah, ngooñ mi moom daa war a cher moom, ndax bu jógee Saalum baa nga béyee ko fii moom noo mën a def cher moom. Xam nga ngooñ boo ko jëndee Saalum, transport ko bu ñëw ba fii, doo ko mën a jaay lu dul 5000. Loolu moo tax.
Loolu moo tax.
Bu dee ci wàllu xont bi tam, ripaas seer na, mboq seer na, lépp a seer. Kon xar yi tam du mën a yomb, du mën a yomb wax dëgg Yàlla. Bu ngooñ seer, ripaas seer, mboq seer, xar yi du mën a yomb. Ndax loolu rek
lañu daan jar 3000 wala 2500, léegi ngeen koy jaayee 5000. Seeraay boobu ni mu yéegee dafa gaaw.
Ah, léegi daal moom lépp a seer moom. Lépp a seer. Loolu moom Yàlla ko dogal moom.
Xam nga ci biir dëkk bi lañ koy bayee, jëlee wuñu ko bitim réew.
Fii Saloum la jógee.
Waaw.
Saloum la jógee ñëw fii. Ñu transport ko ba mu ñëw fii. Kon boo ko jaayul 5000 doo ci génn. Waaw.
Te da nga cee bëgg a génn.
Waaw.
Ndax da ngaa bëgg am tabaski yow itam.
Waaw.
No fàttali nu sa tur.
Jibi Gaye.
Jibi Gaye, Taïba Ndiaye.
Waaw.
Marché bi noo ko gisee, ndax baax na ci gox bi?
Waaw, baax na de moom, macha Allah. Baax na de. C'est que nag fii moom dañoo desee xam marché rek, waaye marché moom xewal la moom, fu mu nekk moom xewal la. Fii nag dañ koo desee xam.
Nit ñaa ngi ciy gis seen bopp.
Waaw, am nañu si gis seen bopp de moom. Waaye bu fekkee ni ndigal fekk na jigéen ñi ñëw lal ke lu waay am indi di jaay, kon mu gën fee dox. Waaye daanaka fii ne jigéen ñi bëri, lu góor ñi ñoo ëpp. Waaw, dañoo xamul marché rek, waaye ñi xam marché dëgg moom duñ ko caaxaane moom. Waaw.
Góor gi, fexeel ba ngooñ mi wàññeeku nag.
Ah.
Looy wax waa Al Azhar TV, seen bu bees bi nga xam moo ñëw ànd ak yéen ci seen marché?
Waaw, xanaa ni ngi def moom, macha Allah, moom baax na moom. Lii moom day jëme affaire yi kanam moom.
Macha Allah.
Macha Allah.
Xar yi. Xar mi tey boo ko laajeen, yow mi nga xam ne xam nga xar, yow loo xam ne xar mi ku ko ci def borom jaay la ko mii?
Waaw, xam nga xar mi fi tamit ni léegi maanaam am na ay jamono, am na ay jamono comme li ñuy wax léegi. Kii xarum 60 000 la woon. Ay jamono, ay jamono. Waaye fi mu tamit nii léegi, boo ko seetantee léegi borom dala naa wa 150, wàññil naa la ci tuuti. Waaw, loolu nag Yokkute la ak avancé goo xamante ne léegi maanaam ay yokkute gi am na.
Noir blanc bële nag.
Noir blanc bi fi mu tamit nii même moonu moom fi mu noir blanc bi moo doon xari 100 000 yi. Moo ko daal doon xar yu cher yi. 100 000. Mais fi mu tamit tey borom xam naa ne. Ah, góobu tey ku ko joxoon 120 sax góobu dee la ko jaay, góobu ko, góobu ko. Waaw, ndax yokkute gi moom waral xar yëpp yokku na yëpp. Ah, bëy yi, xoolal bëy yi. Bëy yi fii tamit ni léegi bëy 15 000 la jar. Est-ce que léegi fii te bëyu 40 000 am na fi? Bëy lu mu tuut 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 fii de boo laajee ñun la léegi 50 000 lu la nangam nam, te bëy yi bu nëwee ne waaye 15 000 rek. Mais fii tamit bëy yëpp ngay gis, boo fi gis daanaka. Ah, boo laajee ñu la 50, 60.
Ah, kon nag Serigne Sague, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Waa Al Azhar TV ñoo ñëwoon seet si marché bi tey.
Est-ce que
Waaw, mu bëgg rek nga gën a ñaanal Al Azhar TV.
Waaw, Al Azhar TV ca kanam ca kanam. Yal na ko Yàlla yokk te yokkunu. Yal na ko Yàlla def muy média bu avancé.
Macha Allah.
Média bu dem ca kanam. Di média boo xamante ne maanaam ñëpp ñoo ci gis seen bopp.
Di ci abonné.
Di ci abonné. Yal na ko Yàlla def.
Amiin.